ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, ñi ngi am mbégte kontaante bu baax a baax yéen ñi ñuy topp ci ETDR Média. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar saa su ne comme ni ko tàmm di ko defee rek, di leen toppal saa su ne lamb ak actualité. Ah, te bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, su ko defee vidéo di wàcc en temps réel, ngeen di ko am saa su ne. Mbokk yi, tey ñu ngi Géejawaay seet si le grand champion, waaye tamit le jeune champion, muy le jeune espoir bi nga xamante ne bii mi ngi ci biir Géejawaay di ci liggéey liggéey bu am solo ci wàllu làmb, muy Cheikh Super Diamono, nekk école de lutte Mor Fadam. Ginnaaw bi mu jugee ci ndam lu rëy ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy Mama Lamine, combat boobu nag am na ñu bëri bett na leen, waaye am na ñoo xam tamit bettu leen. Tey nag fekkaat naa ko ci liggéey bi, mu reprendre ay entraînement bu yàgg, toog di xaar combat. Am na lu ñuy dégg nag, ndax confirmé na wala confirmé wul, loolu dina si ñëw incha allah. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suma yaay bu baax. Waaw, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal ñu nekk sa lal hôpital yi, suñu borom yëkkati leen si jàmm ak salaam.
Amiin.
Di ñaanal suma rakk Mama Ndiaye, Yàlla may ko tan. Xam nga, ñu nekk si kaso bi aussi, suñu borom génne leen si jàmm. Ñaanal sama papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fu mu jóge ak mboolem jullit ñu fa fekk.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Di la nuyu Thier bu baax, di nuyu sama mag, sama grand Marle 2, xam nga, di nuyu waa école Lille Mor Fadam, waa école Lille Papa Kane. Xam nga, waaw, di nuyu sama papa président Pathé, suma grand, suma turandoo Super Jamono Malick Mbaye, xam nga, nuyu waa Italie yëpp. Waaw, di nuyu sama papa Pam Ndiaye bu baax a baax a baax. Santaat Yàlla. Waaw, di woo, di nuyu waa Géejawaay en tout cas. Di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax.
Li la gars yi gëj a laaj.
Baye Ndiaye.
Waaw.
Di nuyu aussi Serif, sama mag, sama xarit Serif, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Serif Alburax. Waaw, kooku doomu Géejawaay.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Li la gars yi gëj a laaj, naa la ko laaj. Sa turandoo bi, lu tax nga dëppee ko sa bopp Cheikh Super Diamono?
Waaw, kooku sama mag la, sama xarit, mu nekk ku am yitte. Damay nekk xale bu ndaw lay ñëw suñu kër, am yitte. Waaw, parce que man maa ko xam, bëgg ko, di dem këram, mu delloo ma njikkal boobu, ma nekk lu ndaw muy ñëw suñu kër. Su ko neexoon mu ne boobu xale laa.
Dëgg la.
Mais Malick chaque instant da doon ñëw suñu kër, dama doon ñëw këram sax, bu may ñibbi moom moo may yóbbu.
Ndeysaan.
Waaw, mu nekk ku baax. Waaw, di ma jàppale si lu bëri tamit, du ma def dara te déggoo ma ak moom.
Te déggoo ak moom.
Waaw, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Rome, di nuyu jabaram. Waaw, di nuyu doomam Baye Abdou Karim, xam nga, di ko nuyu bu baax a baax.
Carrière bi, ndax combat yi ngay jël yaa ngi waxtaan ak moom wala?
Waaw, bien sûr, man damaa am ay kilifa. Tey suma grand Marley 2 du ma dugg loo xam ne yëgu ko, lu may def dama koy woo laaj ko nan la ñuy def. Mu ne ma defee nii, defee nii, ma defee noonu. Super Jamono noonu.
Ba si ñi may àndala, ñoom Ablaye Sall, Góoti, Xaadim Sène, Amady Ngoy, xam nga, Fifty Sène, ñoom ñëpp, xam nga, Laay Gunaas, ñoom ñëpp, lu may def dama leen di laaj ba pare. Bu ñu nee ma ok, ok. Bu ñu nee ma ok sax, dinaa naxtaan ak ñoom ak Ousseynou. Xam nga, ba li ñuy wot, waaw, mu nekk si jàmm quoi.
Ok, Cheikh mi ngi si ñaata combat?
Nii nii maa ngi si 24 combats.
24 combats.
Waaw.
Ñaata victoire?
Am na 18 victoire.
18 victoire.
Waaw, su ma juumul 18 la. Nee nañ six défaites, mais six défaites yi, ñaari défaites laa am. Sa yeneen défaites yi moom.
Ah, ñaari défaite kan ak kan la?
Man kii moom a daan, Fourière bu Grand Yoff, di ko ñaanal.
Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaru ko àjjana.
Waaw, ak sama premier combat, ñetti défaite moo du moins. Fourière, Abou Ndiassé, Caatu Barñi mooy sama premier combat. Kooku bëreetul.
Ok.
Waaw, mais yeneen yi ñuy wax moom, yooyu ay avertissement la, mooy Boy Sey. Feu Rouge.
Ak ki dëkk Yoff. Ak ki dëkk, am na keneen ku dëkk Yoff, turam laay fàtte.
Ah, capitaine Dina.
Waaw, capitaine Dina.
Dëgg la, waaw, capitaine Dina mooy Sisi.
Mooy Sisi.
Waaw.
Ok, mais sa victoire yi nga ci am, bu la si dàqal?
Dëgg Yàlla moom, victoire man ak armée bu ngéwél moo ma dàqal yëpp.
Yaa ak armée bu ngéwél bi nga bëri barki dee moo Njaay.
Waaw.
Yàggul dara.
Waaw, parce que Waaw, ba ñuy bëri ñëpp ne moo ma mun quoi, moo ma ëpp doole.
Dox loolu.
Waaw, victoire boobu moo ma gën a neex parce que man damay bëgg di bëri làmb jàmbaar. Te mais ñi man ñeneen ñi ma bëreel ñëpp ay champion lañ, ay ndaanaan lañ. Mais dañoo waroon a bëri, ñu bëri rek.
Ngeen bëri rek.
Waaw, Mama Lamine suma mag la, suma xarit la, suma lépp la. Làmb ñu boole rek, ñu war a bëre, bëri nañ. Te après xam nga man ak moom, waaw, maa ngi moom nii nii kon ay mag a rak.
Ndeysaan.
Te làmb la woon, jàll na.
Ku baax la de, Mama Lamine.
Waaw.
Ok, mais sa combat ak Mama Lamine, dama ci taxaw la temps muy taxaw, lan la dala bett à surprise wala yow yaa bëggoon a bëre ak moom?
Non, Mama Lamine, sama papa Baye Ndiaye moo ma woo ne ma koo bëgg a bëreel, ma sital ko ay adversaire rek. Te Mama Lamine bi ñu ko woowee aussi, moom dañ ko jox ay adversaire, mu ne ma Cheikh laa bëgg a bëreel.
Ah, Mama
Cheikh daa yaru. Barki salaatul fatiha, mu nekk ku baax.
Ok.
Ay adversaire lañ ko ne ko kii woon fi, kii woon fi, kii woon fi, moom mu ne Cheikh moo ma gënal.
Ok.
Waaw, kon loolu dama koy remercier, ku baax la, ku baax la.
Ok, yaakaar naa ne sa carrière bi ngay bëree ba fi nga toll tey, comme sa combat ak Mama Lamine bokk na ci combat yi gën a kawe, yi gën a am niveau.
Waaw.
Préparation bi naka la demee woon?
Waaw, c'est parce que Mama Lamine champion la.
Ok.
Ndaanaan la. Mama Lamine kenn du ko dégg si ay détails. Booy wër champion, demal nga jàpp ko.
Ok.
Bu ñëwee, bu bëree day neex. Waaw, préparation bu sérieux la laajoon.
Yomboon na wala?
Kon non, yombul. Moom it boo xoolee Mama Lamine, état bi mu indi.
Waaw.
Macha Allah. Mama Lamine bi ma gis keroog, Mama Lamine bi doon ñëw di bëre di daan sax.
Waaw.
État bi mu indi keroog moo raw.
Ok.
Waaw, ñun Nekkoon na préparation boo xamante ne yombul, yomb na.
moo raw. Ok.
Ñu woon suñu entraînement di dëggal suñu grand Marley 2. Pour nañu heure bi la ñuy dem, ñu dem heure bi, tey lii la ñuy def, ñu def lii.
Ok. Lamb jooju am na ñoo xam te ne bi bettoon na leen ci ni nga bëree ak moom ak ci ni nga ko daanee, ndax ñenn ñi jàppoon nañ ne moom bu la jàppee day jeex, wala bu xeex ak yow mën na la dóor nga daan.
Waaw, parce que lamb jooju daa métti woon, parce que mën naa ne Sénégal ñëpp Mama Lamine lañ faraloon.
Ah.
Àdduna faraloon Mama Lamine. Man lamb Waaw, c'est parce que xam nga rek dañ ko yërëmoon, xam nga amaan dañ ko yërëmoon, bëggoon aussi mu am ndam, mu relancé waat.
Ndax lan, ci yi mu jóge woon wala? Ok.
Loolu la.
Ok.
Waaw, mais man dama gëmoon ne à tout le temps rek man Yàlla dina ma suturaal. Waaw, maa ngi Mama daal bëgguma sax di xuus si combat boobu ndax Suma waay la quoi.
Bëggoo ci sori daal.
Waaw, suma waay la.
Loo koy dénkaat ndax ci làmb la bokk de.
Waaw, moom dama koy wax rek, mooy li ma koy wax chaque jour rek. Na si nekkaat. Xam ne moom daa am cër si làmb. Tey bu daanoon Cheikh Super Jamono, maanaam combat bu baax lay bëri.
Waaw, lay jël, waaw. Bokkaat ci course bi.
Waaw, mais nag ba léegi mu ngi si course bi.
Ci course bi, waaw.
Cheikh Super Jamono dakaa daan, dakaa war a daan. Waaw, amaana ku xamul Cheikh Super Jamono rek moom moo naan warul daan Mama Lamine, mais Cheikh Super Jamono, ku raw Mama Lamine sax dina ko daan. Waaw, mais nag Mama dañ koy ñaanal jàmm.
Waaw.
Di ko wax ne liggéeyaat, incha Allah day am combat léegi.
Incha Allah.
Waaw.
Ok, bi nga daane Mama Lamine nag, coow li bari na, ñu naan Cheikh fan la jëm, ñu cité ay adversaires yu mu war a bëreel, ñu toog jékki-jékki déggaat tuuti, déggaatu ñu wax si say adversaire, ñu jékki-jékki dégg ni sa combat taxaw na sa diggante ak Modou Dia. Loolu loo ñu mën a confirmer la wala?
Waaw, boobu xam nga ñu ngi may utal ay adversaire.
Waaw.
Mooy li ma lay wax, man nag suma grand Marley nëbbantewuñu dara. Suñu plan du woon Modou Dia.
Waaw.
Ñu ngi doon xool yeneen adversaire yu gën a baax.
Ok.
Mais adversaire da ngay dem seeti leen, ñuy wax ay prix yoo xamante ne mooy loolu. En plus ñi dañuy bëgg, ñi duñ bëgg.
Ok.
Waaw, bu ñu demee ba xam ne Modou Dia moo fi sës aussi, bi ñu woowee proposé ñu ko, duñ kaa jël.
Ok.
Ndax Modou Dia champion la, ndaanaan la, ndaanaan kulli ndaanaan la.
Ok.
Waaw, booy wër champion rek, waaw, demal yow fekk ko fa.
Ok.
Waaw, ba
Mais ndax Cheikh xam na Modou Dia?
Waaw, xam naa ko parce que bu muy bëree suma grand Pambaay.
Waaw.
Boobu booy laa, damaa kawoon 25 000.
Da ngaa kawoon 25 000.
Waaw.
Bi mu bëree Pambaay.
Waaw, te sama 25 000 yooyu Boobu bëreewu ma.
Boobu ko ci làmb de. Boobu bëree ko.
Sama 25 000 yooyu dama kaa war a récupérer waat.
Da nga ko war da nga war Récupérer waat.
Waaw, te dinaa ko récupérer. Waaw.
Ah.
Saa yu may ñëw signature, dinaa ko indaaleel 5000.
Ni ko am mi ngi nii.
Mu ngi nii.
Yaa ma ko leb.
Bu la neexee nga jël ko. Bu la neexee doo ko jël.
Kon chaque face à face ñu xaar nga indi 25 000.
25 000 dinaa ko indil.
Ah.
Waaw, parce que boobu damaa kawoon 25 000. Lu garaaw laa lay wax.
Mais kon Cheikh kon def na ay jéego ci làmb, parce que muy bëre Pambaay nga toog ci kaw tribune di seetaan, tey ba Yàlla dogal nga war a bëre ak moom.
Waaye boobu asa sol naa dàll sax laa lay wax, boobu damaa osoon de.
Ah.
Wóor na Yàlla, maa ngi nekkoon kaaw caax yi.
Kaaw caaxi, waaw, ci ginnaaw.
Caax yi fi mu doon nekk.
Ca ginnaaw, waaw.
Fa laa nekkoon.
Ndeysaan.
Yeah, mais loolu sant Yàlla la quoi, ndax moom champion la, ndaanaan la. Tey bu ñu bëree ba moom muy dem bay bëgg a bëree ak ñun, loolu sant Yàlla la. Waaw, parce que du cadre dafa bëgg a bëree ak ñun sax, daa xool ne Cheikh Super Diamono mën naa bëree ak moom. Waaw, wër na nag fu nekk di wax. Bëggoon combat bi taxaw. Xam nga combat bi taxaw na nag.
Est-ce que nekkul daa am lu mu gis si yow, ay failles yoo xam ne war na la fa mën a jaar?
Waaw, moom lu mu gis si man rek na jàpp ne gis naa ko si moom. Maa ngi lay xool bu baax te seetaan naa la aussi.
Demoo.
Waaw, non, nelawuma centimètre.
Ah.
Man damay làmb.
Mais Nag ñu waxtaan, xam nga ne nag am nga adversaire.
Bu baax a baax a baax.
Day bëre.
Day bëre.
Day xeex.
Day xeex, am na ndoxtu bëre.
Ba pare ragalul.
Moom moo ma dàq bëre. Moo ma dàq xeex.
Ah.
Moom mooy gën a taxaw jour bis ba, moom mooy gën a nekk en forme.
Ah.
Mais incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom. Incha Allah, sama barke yaay, man maay daan.
Ah.
Waaw.
Moo ëpp la bëre, ëpp la doole, ëpp la xeex.
Waaw.
Yow nga ñëw daan.
Waaw, loolu dama koy jox.
Waaw.
Boo déggee ma lay wax loolu. Wax sa mbaaxu morom wàññiwul sa mbaax dara.
Dëgg la.
Mais fii ku nekk xam nga que la mën.
Dëgg la.
Moo dàq lépp, mais daan rek la ma dàqul. Bu ñëwee runkum daje ma daan ko, incha Allah.
Daan la dàqul. Mais Cheikh, ñeme nga wuuree ak Modou Dia ci biir bëre?
Non, lu raw loolu, lu raw loolu. Man suñu école am na lépp. Marle dew ngi nii, booy wër ku mun bëri dama nga jàpp ko.
Waaw waaw
Ay ñoom Pambaay, ay Cheikh Kayma.
Mbaytin.
Xam nga ay mbaytin. Suma grand. Xam nga.
Mar lay ñëw foofu.
Waaw, man ñi may ñànk lépp làmb la.
Pape Thiam.
Waaw, gis nga.
Fils de Balla.
Waaw, xam nga.
Ah.
Waaw, làmb ñoo ma ŋànku quoi.
Ok.
Voilà.
Lan lañ mën a xaar ci combat boobu?
Waaw, combat boobu dina nekk combat boo xamante ne xam naa ne moom amateur yëpp dinañ ko xaar de, ndax signature yi dina neex.
Mais est-ce que lamb ji tamit du nekk danger ci Cheikh, ndax jóge ci Mama Lamine daan ko avec la manière, dem jël Modou Dia? Modou Dia daa mën këpp yalwaan de.
Cheikh.
Waaw.
Si kattanu Yàlla suñu borom. Incha Allah. Ñu ci Yàlla yóbbee jàmm ak salaam. Modou Dia moo gën a yomb.
Moo gën a yomb.
Man maa la ko wax.
Ah Cheikh.
Bu ñu wëree si bëre. Naa ko daan jël bu yomb.
Boo leen wëree ci bëre nga daan ko jël bu rëy.
Man maa la wax lii. Modou Dia naa ko daan incha Allah ba muy ñibbi muy doog a xalaat naan Cheikh nan la ma daane.
Nan la ma daanee.
Man maa la wax lii, bindal.
Mais Cheikh, confiance bi ngay dégager lan la, Cheikh? Lu ñu la déy la wala qu'est-ce qu'il y a?
Waaw Cheikh, man du ma ñoom.
Ah, doo ñoom.
Waaw.
Te ñoom du ñu yow.
Waaw.
Ah, loolu da waxi olof la.
Man nag du ma bëgg di wax. Mais comme que dañ may jiyee sama forme. Incha Allah Yàlla baax na. Waxuma Modou Dia, mais dinaa fi daan keneen ku dul Modou Dia.
Waaw, forme bi nag dafa mel yaa ngi ci nax ñu bari de. Da ko xool Cheikh da nga naan ah Cheikh mi ab mbëxër la, ab lii la.
Waaw, forme bi Waaw.
Mais su ñëwee ci biir làmb.
Waaw, forme bi dañ koy bàyyi noonu rek.
Def li gars yi bëgg.
Dañ koy bàyyi noonu rek. Comme que ci forme bi la ñuy jugé wu rek. Dañ siy jugé wu rek, mais en tout cas képp kuy bëreeg Cheikh. Modou Dia, li ma koy wax rek mooy bu mu nax boppam.
Bu mu nax boppam.
Na ma respecté, bu ma respecté wul jël bi day gën a yomb si moom.
Bu la respecté wul day gën a yomb ci moom.
Waaw, mais bu ma respecté aussi dinaa ko daan jël bu yomb, mais mën na diire.
Mën na diire.
Mais bu respecté wul Cheikh.
Ah.
Wallaay naa ko daan jël bu ko jomal.
Yoof ak Géejawaay histoire la de, derby la de.
Waaw, mais Yoff nag damaa fàtte, dama fa am revanche.
Am nga fa revanche.
Am sama benn grand boo xamante ne bàyyi na bëre.
Dalaa nax daan la.
Non, naxuma, loolu erreur d'arbitrage la woon rek, capitaine Dina.
Waaw, capitaine.
Loolu erreur d'arbitrage rek. Mais kooku Yàlla na ko Yàlla defal jàmm
Nga am foo jaar ak capitaine Modou Dia, am fu mu jaar ak Pape Mbaye.
Waaw, non, Man moom dama naa ne la man revanche laay jël sax.
Tey nga war duggaat Yoff encore.
Mais man jëliwuma revanche ndax combat boobu.
Waaw, revanche ngay jël. Ndax même équipe bi la.
Waaw, combat boobu capitaine Dina, Yàlla moo ne woon jour boobu day am wërsëgu daan. Wërsëgu ndam. Mais du làmb quoi. Du ma si sori. Mais en tout cas Modou Dia li may bëreel na xam ne man damaa ko woon 25 000.
Da ngaa ko woon 25 000. Te boo ñëw face à face di nga indi 25 000.
Naa ko indil face à face ba. May ko ko, bu ko jëlee.
Moo xam mu jël, moo xam du jël.
Waaw, bu ko jëlee xam, bu ko jëlul nag. Naa ko 25 000 yi. Tegaat ko si promoteur bi. Nga bàyyi fa 25 000.
Mu nekk 50 000.
Waaw.
Mu war na ko fay ci jour ba.
Waaw.
Comme d'habitude ngay def ba tey ci wàllu billet yi wala?
Waaye lu ko raw la ñuy def.
Gars yi nag, gars yi dañuy sawar ci combat Cheikh de.
Lu ko raw la ñuy def. Incha Allah, mobilisation dañuy wax waa Guédiawaye yëpp. Journée boobu bu ñu fa kenn ëppale dara.
Ndax yaakaar naa am na suñu yeneen frères yu siy bëre.
Dëgg la.
Waaw, gis naa combat Bébé Gouy Gui taxaw na.
Waaw, moom ak Bulldozer.
Waaw, te xam naa ne dañ siy bëre. Kon ñun ñëpp nañ gën a, waaw, yéenante jàmm, ànd doon benn.
Dëgg la.
Waaw, xam ne Yàlla xol lay fay daal. Nañ yéenante jàmm, suñu borom may ñu ndam. Xol yi bu ñu àndee rek, suñu borom da siy def jàmm ak salaam quoi.
Looy wax Baye Ndiaye?
Waaw, kooku moom suñu papa la, suñu grand la. Moom bu dul làmb sax dañuy déggante. Xam nga day am lu muy soxla, woo ma ne ma lii laa bëgg.
Dëgg la, ñu ko baax.
Ma utal ko ko. Mu nekk suma papa, nekk suma grand, nekk suñu xarit. Bon, dañ koy sant bu baax, di nuyu aussi Baye Aziz Ala Ndiaye. Xam nga di leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, man métier lañ sekk, làmb lañ sekk. Mais door métier, suma grand la, suma papa la, suma xarit la. Waaw, moom may conseil lu baax daal. Waaw, Serif aussi, car macha Allah. Nekk suma mag. Waaw, Serif moom daf may conseil, di ma jàppale si lu bëri.
Jàppale ci lu bëri.
Waaw, di leen wax aussi, waaw, combat Balla Gaye bi, xam nga. Wala combat Sa Thiès bi, ñu dugal suma grand Marley 2.
Waaw, Marley, waaw. Gars yi namm nañ ko nag.
Spécial bi ndax.
Borom fële, gars yi namm nañ ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, nañ ko si dugal.
Incha Allah, kontaan naa ci yow, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di kontaan naat si ñëpp, di sant sama boy yi. Ñoom Tamba, ñoom Upa, Caat bu Cheikh Super Jamono, Fayja ñu koy wax Zembre. Dam Kara, xam nga.
Fay, waaw, Dam, macha Allah, mi ngi liggéey lu am solo.
Waaw, Fay bu Cheikh Super Jamono. Français bu Cheikh Super Jamono, ma Caat bu Cheikh Super Jamono. Di sant waa Cheikh Wade, waa Jamono, waa Daaru, notaire kaw, notaire suuf. Xam nga, waaw, di sant ñëpp, waa Massa Ndiarème, Alba.
54 ASC bi yëpp.
Waaw, 54 ASC bépp maa leen di sant, di leen woo si combat bi. Di leen wax ne seen doom, seen xarit am na làmb la 11 octobre, incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom.
Sa diggante ak Modou
Di nuyu waa école Lille Mor Faram, di nuyu suma grand 50 Cent, Góoti Baye Fall bi, Ablaye Sall, xam nga, ak Khadim Sène, Amady Ngoy, Babacar Sey. Waaw, ñëpp daal, école Lille Mor Faram, maa ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm.
Di leen bëggee.
Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ah.
Amiin, amiin, incha Allah.
Géejawaay bépp mbër bu fi am combat aussi, yàlla na la borom bi defal ndam.
Balla Gaye, Ada Fass mi suñu kanam, Siteu, Sa Thiès mi suñu kanam.
Waaw, bépp mbër bu fi am combat, yàlla na la borom bi defal ndam, incha Allah.
Incha Allah. Bëgg naa ci yow.
Aja père.
Merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.